Dal leen ak jàmm. ONG ACDEV moo tëgg ajuma ab atelier de plaidoyer ngir ñu dugal pharmacien yi ci ni ñuy jaglelee service planification familiale yi, rawatina lu ñu tuddee DMPA. Loola nag dina tax ba ñu dab li nga xam ne moom la ñuy mbëbët ci tolluwaayu planification familiale fii ci Sénégal, te muy 100 boo jël 46, bu ñu sukkandikoo ci njiital ONG ACDEV, docteur Cheikh Tidiane Athie.
Ñëpp xam nañ ne population ñi ci ëpp dañuy dem ci pharmacie yi di fa faju wala di wut ay garab ak ci mel noonu. Léegi nag planification familiale, comme nañ koy waxee léegi, dafa am njëriñ trop. Waxuñu mooy takk dakkal njur bi, waaye xaw a sorial njur bi tuuti, parce que gis nañu fépp fu ñu nga xam ne dañu fay def planification familiale, lu jëm ci deew jigéen ñi day wàññeeku, deew xale yi day wàññeeku ak yu mel noonu. Te fii ñu toll nii, wax dëgg si Yàlla, mënoon nañ fa ëppale si ñi li ñuy def ci planning familial ci biir dëkk bi. Moo tax ñu nekk ni képp ka nga xam ne kii daal da nga bokk ci famille santé, war nga ci mën a bokk. Loolu mooy pharmacien yi nga xam ne ñu nekk fii di am lu nga xam ne lu mucc ayib ñu koy def ci wàllu wér-gu-yaram, ñu boole leen ci, dugal leen ci, ñaan nguur gi ñu jéem leen jox autorisation pour ñu mën ko def bés ni ko enfin fii ak temps yi ñu dëmbal.
Docteur Mariam Diandiaye jiite division planification familiale ca Direction de la santé de la mère et de l'enfant, moom dafa jàpp ne pharmacie yi ca la askan wi di gën a teg tànk bu ñu amee lu leen jaaxal ci wàllu wérgu yaram. Moo tax dugal leen ci wàllu séddale service planification familiale te teg ko ci yoon dina tax ba ñu wàññi bu baax a baax li mu jigéen ñi imbi ak li mu liir yi faatu.
Dañu nekk fii donc di réunir ak suñu naataango yi vraiment pour bi ñu woowee comité donc de plaidoyer bi ñu bëgg a taxawal, en tout cas pour que offre planification familiale bi ñu nekk au niveau des officines mun a nekk daal loo xam ne lu mën a nekk la, mais basé ko aussi si en tout cas charte yu leer ak yu wóor yoo xam ne dina permettre mun a def ay avancées donc si planification familiale au Sénégal. Mais aussi li ma bëggoon wax mooy tey études yu bari ak en tout cas autorités yi, ñun ñëpp xam nañ ni que planification familiale bu ñu koy def am na effet donc ci ndeete, wàññi ndeete yaay ak doom. Donc loolu lu wóor la loo xam ne ñun loolu mooy suñu objectif, c'est-à-dire que plan bi nga xam ne ñi ngi koy élaborer fi mu nekk nii, ñi ngi koy togg, disons plan boobu, objectif bi mooy ñu egg ci 46 % en 2027. Et donc loolu dañu yaakaar ni pharmaciens yi nga xam ne ñoom population yi ku ci am en tout cas benn soxla bu ci santé wam, foofu seetlu nañ ni foofu la ñuy njëkk a dem. Donc ñoom bu ñu leen impliqué ci loolu, peut-être que objectif yooyu ñuy ut dinañ ci mën a yegg. Donc comité bi nga xam ne ñi ngi koy taxawal nag, c'est pour vraiment ñu mun a def plaidoyer bi pour que vraiment li nga xam ne mooy droit ak ay en tout cas charte yi lal officine yi mu mun a nekk loo xam ne lu mun a adopté loolu suñu bëgg-bëgg boobu ñu nekk.
Mbokk déglukat yi, fii la ñu yem ak yéen, ñu yendoog jàmm.
Yotox anti-moustique mooy aar mag ak ndaw ci bépp matu-matu yoo am na booy piis ci rideau, yére ak moustiquaire ak booy diw ci yaram. Val d'Afrique moo leen doon may seen journal de la santé.